Sunu kilifa bopp gi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu, bu ñu ci agsee jàmm, da nga gis ne yaa dënn ga ak bale ga dafa àgg foo xam ne yéeme na. Dafa am ñaar ñuy tudd ci ba ci muqaawamaam sax, ni mu xeexe tubaab bi dafay ak yëg ak yaa dënn da cay feeñ. Nga xam ne ba mu leen jekkoo ba mën leen a fayu, da leen a jéggal. Jàmmee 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 bañ ne dafa daan wax ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci, rey melentaan bokku ci, ndax mooy da amul dara ci onuf, amul dara ci violence. Nga xam ne ñaar ñi faral di tudd ci la non violence muy Mahatma Gandhi ak Martin Luther King, boo seetloo sëriñ bi du seen morom, sëriñ bi leen ci jiitu foofu, ndax ñoom boo leen seetloo violence leen mujjee. Mahatma Gandhi dañ koo fetal mu yem fa mu faatu, Martin Luther King dañ koo fetal mu faatu. Sëriñ Tuubaa lu ne defal nañ ko, mën lañ ko. Himal xafidil maanii yughni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xurumi. Sëriñ Tuubaa nag day meneen mbir, beneen affaire la, coofare sobare suñu borom la. Waaye damay wax ne koo xam ne da nga ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci. Dañoo wax ne yi nga xam ne dañuy faral di kiyee di matte, su ko daan laal du ko faxas. Loolu dégg ngeen histoire ba tey, histoire bu siiw buñ ci nettali ne njaareem dafa amoon néeg boo xam ne dafa xawoon am ay fel. Lenn ci sama mbokki dong yi bu ñu fa ñëwee bu leen di matt dañuy faxasoo ko kii ak jut jut, waaye sëñ bi du raf moom. Yi matt ak kii da leen di bàyyi rek ñuy def li ñuy def. Ba am kenn ci njabootam ko laaj ne ko waaw bu baax kii daa am lu ñu bëggoon laaj, waaye yii matte xanaa ni ñu koy yéege yow da nga ko dul yéege noonu? Mu ne ko ni nga ko yéege laa ko yéege, waaye loolu xam nga lu tax du ma rafet du ma ko faxas? Mu ne ko ah déet, ndax ku ñu ko baaxee woon ñu jël de. Mu ne ko bu la dara mattee nga koy faxas, jamono ja nga koy faxas sa xel ca loolu lay nekk, dem ko dem sa xel di génn ci Yàlla. Nga xam jël benn laxda wala benn instant rek sa xel génn ko ci Yàlla rek, àdduna ak li ci biiram jëru ko. Nga xam lu ko mën di matt itam day bàyyi noonu rek. Loolu nee nañ moo firi itam li tax daawul am poche. Sama classe ki maag sëñ Mudu moom ma doon tudd, soo doon compter fi ne ñaata poche la am, xaw ma ñaata la, daanaka mën na am juróom-ñett wala juróom-ñeenti poche. Te su ma ciy dugal dara dama koy ànd ak loxo ba ci biir mu téye ko fa dala roppi loxo ba ndax bañ mu wadd. Moom mësta am poche parce que mu ne boo defee dara ci sa poche, boo koy làmb jamono ja nga koy làmb sa xel ci loolu lay nekk, kon dana am instant bu génn ci Yàlla. Te àdduna nag lu tax sa xel di génn ci Yàlla nekkul ci àdduna ak ci biiram. Waaw, kooku kenn du moom radiyallahu taala. Kon kooku mooy dafa neutraliser la violence, dem ba violence mënatu ci moom dara far, ndax amu ci dara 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 dara. Te lu ne def nañ ko, man xalaw nii fil xufar, sànni nañ ko, dugal nañ ko ci pour lu ne lu ne la nga xam rek, loolu bëgguma ci dugg ndax di yëngal dënd yi, ndax xam nga lu ne def na ko. Lu ne nettali na suñu maam ju tëdd ji, maam Thierno, bi ñu gisee Ndar ne ko Ibrahima da war ngeen a sant Yàlla, ndax dem nañ bi dikkee noonu bi de lu ne jéem na ko waaye néewu nu u, néewu nu u. Ki néewul u nag waxuma laa def leneen, te noonu bi lu ne jéem na ko, kenn du fi yéen ëllëg jaar ruus de, waaw leen la ko, kenn du fi yéen jaar ëllëg ruus de, ndax noonu bi lu ne jéem na ko waaye néewu nu u, waaye teewul daf leen a jéggal. Afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Ñu defal loolu lépp nga mënoon ko fayu, mënoon ñaar sa borom mu faagalgal leen, faagal ga seenu njaboot, faagal ga seen lépp, defoo ko nga jéggal leen. Kon kooku bu ñuy wax yaa dënn ak laa biir ci foofu nu mën a yem. Danaa ci indi yeneen misaal. Kon bu ñu agsee woon ci Sëñ Tuubaa, naka lañ ci mën a gis tuuti ci ni mu dégg ak yaa dënn ak ni mu ko wanee ngir njëkkanteeg waxtu yi. Xasiidaam gu siiw ngeen xam mu di Matlabul Fawzayni, nga xam damay wax mooy feuille de route sëriñ bi. Waaye feuille de route sëriñ bi ngeen baal mooy xarit tariq sëriñ bi nga xam ne ci la bëggoon booba Touba nu mel, projet Touba ni bëgg mel ko. Xam ngeen ko ba tey yéen a koy jàng bu baax, xam na ne loxo yi may sëriñ sax du ci ñàkk ñoo xam ne seen moom la ñuy jàng. La ca doy waar mooy xam ngeen sëñ bi da ko def ci uslub ñaan, maanaam siixatu du'a ñaan. Te ñaan dafa garaaw. Damay wax ne ñaan lu tax mu garaaw mooy da ngay xam ne mooy da ngay lu nit ki ñaan mooy def, Yàlla lay def, da ngay sàkku ci Yàlla mu def mbaa mu bañ a def, te loolu dafa garaaw. Yàlla moom dañuy wax ne bu defee maatey lay signé, kenn mënu ko dara. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Bu àdduna sépp daje woon tam du ca mën dara. Lu Yàlla def loo ko ji ban bañ bañ xasal dana am, lu mu dogalul soo ko dee jéem xam ne du laahu. Def naa la ko noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee. Dëkk boobu nga xam ne dafa nee na da ko sanc, dëkk bu Yàlla aar la ci lépp lu dul noona ak lépp luy tax a ragal, ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu dekkal, moo tax mu sanc dëkk boobu di Touba. Mu cay ñaan nag boromam, di ñaan Yàlla musal nit ñi ci aw ayam moom Sëñ Touba, ay mbokkam ak i jàmbur, jullit yéeg yéefar yi, Yàlla leen Yàlla musal ci ayu Sëñ Touba. Mu ne Yàlla na Yàlla musal waqi adaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi Zeynaba. Zeynab xam ngeen ko, doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barkeem. Kon nga xam ne fii tam ba tey ñi fi nekk di weddee ka coow naan tabarruk nit dafa aram, xamuñu lu xew.
Ndax la ñuy wax lépp Sëñ Tuubaa la gën a xam, te bu araamoon mbaa du muy biddaa mbaa duñ ko def, kon Sëñ Tuubaa du ko def. Sëñ Tuubaa lépp lu laal ci yonent bi rek tabaruk na ca. Ah waaw, doom yaag soxna yaag téere jaag léppam léppam rek tabaruk na ca seen barke radiyallahu anhu. Muy wax fii nag waqi adaya moom ak loram moom Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla, yàlla na ci Yàlla musal mbokk yi ak jàmbur yi ak jullit yi ak yéefar yi. Kon kooku bëgg bien que xam na ne amul lor, waaye waxinam la ak baaxam ak njàngaleem radiyallahu taala anhu.